Di fecc.
D'accord.
Nabou Leye ak Aziz seen kër yi sorewuñu, ñoom ñëpp Pikine leen dëkk te ñoo bokkoon ci groupe Aziz Dabala lañ nekkoon. Da ngay am ak nit problème, mu yónnee kenn pour mu xeex ak yow. Yooyu yëpp am na ci milieu art fecc bi pour yow.
Loolu day am ci milieu bi.
Avancé nga. Waaw, am na ci loolu, dama la koy.
Mën naa dem ci commentaire yi di xool ba xam ndax amul ay menaces yooyu ay foofu noonu. Kon c'est pas la peine que ñu dem di signaler ay
Wax wala.
Soo expliqué la ne la art dafa salte, ñoom li ñuy wax ci média bokkul ak lii nga xamante ni moom la ñuy dund à 100% ci biir art bi, ça n'a rien à voir ñoom.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.
Am nga droit dem ba fi mu dëkk parce que ñoom ñaar miinante loolu, miin na ko miin boo xam ne mën na dégar xawma débarquer këram ne ko yow si loo nekk, parce que dafa bàyyi woon mu feebar.
Xam nga tey
Kon am na droit mu xalaat xalaat bu ñaaw, ndax moom malade la bàyyi, toggal na ko ba pare ba mu lekk. Kon bu ko woowee di xool ci lu mu nekk wala dara, moom mën na débarquer këram xool ci lan la nekk. Moom loolu moo ko yóbbu këram.
Madame, gis nga bu faatu amee. Faatu ak viol ñoo yam, benn piste ignoré wuñu ko. Lépp luy crime amul benn piste booy ignoré. Et puis beneen bi moom mooy même bu doon yaayam la wala papaam sax dañ koy woo. Parce que buñ la woowee téye la garde à vue, xaaral tuuti rek, xaaral tuuti, parce que nit ñi da nga ni TikTok bi nit ñi dañuy wax nañ ko woo, nit ñi dañuy wax seen xalaat. Xam nga nit ñi duñu gendarmerie. Mais gis nga nit ñi buñ ci wax ni sax day accélérer enquête, parce que gendarmerie du bëri piste, du bëgg piste yu bëri grillé wu, piste yu bëri feeñ. Day gaawantu ko mu war a jëli te lay jëli. Naboog faru nabu boo xam ne musul ñëw sa kër ga sax, bu fekkee ne am na ex dañ koy jëli.
D'accord, man loolu
dañ koy laaj. Léegi nag nit ñi ñu wax nañ jëli diw taxul kooku mu war a tëdd, déedéet. Mu wax, xam nga gendarmerie xaaruñu ñu naan leen na diw wax pour mu wax, déedéet. Loolu moom na ci sa xel daal. Après nag ki wàcc léegi dafa wax lu am solo.
Mame Ndiaye, may ma, may ma, may ma, damay wàcc.
Mami, ki wàcc léegi dafa wax lu am solo, xam nga lu mu wax?
Abdou, comme maa ngi jéggul ñu fi nekk, dama bëgg
S'il te plaît, soxna si, may ma, bul siif, may ma ma terminer ma wàcc, après nga wax.
Est-ce que mën naa expliquer tuuti?
Non, may ma ma terminer ma wàcc.
Xaar leen, xaar leen tuuti, ñi fi jiitu wax ba pare, s'il vous plaît. Léegi mami.
Damay waaw.
Soxna si.
Mami, ki wàcc léegi dafa wax lu am solo parce que dafa ñu fekk ci waxtaan, xaaral ñuy wax pare parce que mami bi dafa am lu ma koy wax.
Dama leen di ñaan ndax mën nañ ma may, dama leen di ñaan, xam naa loolu moo tax ma leen di ñaan ndax mën
Non, mais man Bamba Gueye dafa ne am na ñoo xam ne ñu ngi leen di tudd, di leen tudd, di leen tudd, finalement ñoom sax dañu nekkatul ci sécurité, foog ñu jëli leen. Il a raison, ah.
Oui.
Dafa am ñoo xam ne tey jii nii police teg leen loxo sax ñu fanaan foofu moo gën ci ñoom, wala ñu yóbbul leen sax bu dee ñaari policier sax yu taxaw ca koñ ba moo gën ci ñoom, parce que ça devient dangereux.
Waaw. Man foofu laay waxee que ni Nabou am na droit, xawma am dafa war a wax, mais nekkul fii la war a waxee, nekkul ci réseau yi la war a waxee. Nekkul fenn la war a waxee. Moom lu muy expliquer police la ko war a wax.
Effectivement, buy wax police lay waxee, du fii.
Voilà, moom amul lu muy wax, moo tax ñiy wax
parce que dañu bëgg mu ñëw ci réseau yi wax.
Amul droit lu muy rendre compte ci réseau yi. Moom police la war a wax.
Non, non, non.
Moom bu amee lu muy wax, moom dina ko wax, dina leeral, te police la koy waxanteel.
Mami, mën nga ma may benn minute bi ma la ñaan?
Gars yi ñu ngi leen di demander naan leen signaler leen compte kii bi, nu mu tudd, Aziz Dabala bi. Mais compte yooyu signaler ko sax taxul mu tëju, ah. Et puis boo ko dee, et puis police mën na ci balaa ngeen koy signaler, xëy na police soxla ko, ah, commentaire yi ci nekk ak yooyu.
Abdou.
Sëñ bi, maa ngi xaar sànq ba léegi. Mun naa wax?
Dañuy wax ay affaire Nabou Leye, ñun ñëpp ñoo nekk noonu ci Aziz. Nabou Leye, Aziz patron la woon, ñun ñëpp ñoo doon àndandoo di fecc, bokk ak ci groupe bu Aziz Dabala.
Mais Abdou, waroon na nga aussi nit ñëw léegi
En tant que danseuse. Kon Nabou bu demee ci Aziz war na.
Mais kii wax nii dafa wàccoon, kii kan la?
Mais Aziz kii.
Non, kii di wax fi la nekkoon de, xaaral. Non, non.
Muy wax.
Dafa
Nga ma man nag danse bëgg moo joxe sama compte, dama dugg sama beneen compte, moo tax ma naan may ma ma expliquer rek en tant que fecckat pour affaire Nabou Leye moo tax ma yéeg.
Ah, da nga yow da nga ma xam.
Xam nga ma, xam naa la, mais sama beneen compte bi dañ ko bloqué. Mënu ma
Baat bi kay laa xàmmee. Yow da nga nekkoon ak Nabou ci Aziz.
Ñu man ak Aziz ak Nabou, ñun ñëpp ñoo nekkoon, bari woon nañ xale jigéen, dañoo tasaaro ak Ndey Xadi mi nekk Espagne, ñun ñoo nekkoon di fecc.
D'accord.
Nabou Leye ak Aziz seen kër yi sorewuñu, ñun ñëpp Pikine leen dëkk te ñoo bokkoon ci groupe Aziz Dabala lañ nekkoon. Loolu yàgg na. Kon ay fecckat, Nabou Leye léegi mi ngi ci Youssou Ndour di ko feccal. Yaa ngi dégg, en tant que danseuse, mbaxal mi lu ko war la ñoo demoon jouer, demoon répétition. Instant ba ma nekkuma Sénégal, maa ngi France, dañ demoon répétition. Aziz sonn, woo Maguette Seck ne ko na ko toggal mbaxal mi. Maguette Seck ñëwul, mu mujj woo Nabou Leye. Mbaxal mi Maguette Seck moo ko naroon togg. Maguette Seck ne ko yow da ngaa bëgg rek koo def ay mbindaana yooyu, ay jànq di ko kii, ay koy reetaan teg noo xam nga ak kaf gi. Ñun ñëpp ñoo nekkoon, moom moo ñu nekkoon suñu njiit, moo nekkoon njiitu Nabou Leye, moo nekkoon sama njiit man.
Yow mi wàcc, yéegaatal, bul gedd waay, yéegaatal wax li nga bëgg a wax.
Yaa ngi dégg, en tant que fecckat. Kon bu ko toggalee mbaxal war na, bu fa fanaanee war na, lu mu fa def war na, parce que moo nekkoon patron. Ça fait lu ëpp 15 ans boobu Nabou Leye kenn xamu ko. Boobu doomam boobu sax mënul wax, xale la. Boobu Nabou Leye mi ngi jaay ndekki seen buntu kër. Loolu yàgg na, ñuy àndi fecc di dem di ñëw ak Aziz Dabala. Léegi nag comme dafa dem répété ji sonn, dafa woo Maguette Seck ne ko ñëwal nga togg mbaxal mi. Ndey la mu ne ko ñëwal nga togg mbaxal mi. Léegi mbaxal mi nga xamante ne nii nag Maguette Seck ñëwul, ñuy tooñante. Après ci la mujj woo Nabou Leye. Loolu jotewul dara ak dee bi, ça n'a rien à voir ak jouru dee bi. Nit ñi nañu bàyyi comparer. Moom en tant que danseuse, fecckat la, di artiste, ah kon ça n'a rien à voir ay affaire nañu woo Nabou Leye. Nabou Leye ça jotewul ak mbir mi dara, am na droit débattre këram parce que dañoo yàgg, ça fait des années. Moom moo nekkoon njiitu groupe bi ak ku ñuy wax nee ak yenn xale yu jigéen. Bari nañu, bari nañu xale jigéen yi, bari nañu nekkoon ci Aziz Dabala, moo leen yoroon booba. Ñoom ay Nabou Leye fii kenn siwu ci, boobu moo fa njëkk a siw ñëpp. Moo nekkoon njiit li, moo daan woo répétition boobu ñu ngi répété Pikine. Yenn saa ñu répété kenn kër, benn kër xale bu jigéen, ay ñoom Pape Sène, ay ñoom mu xujje, ñun ñëpp ñu doon ànd ak Nabou Leye mii, benn groupe la woon. Mais kon nit ñi bu fekkee ne xamuñu li ñuy wax, nañu laajte. En tant que artiste la, koo xamante ne ni patron la ar koy tuddee ak njiitam, loolu yàgg na. Pour leeral leen kaawu Nabou Leye, kon nit ñi dañoo comprendre.
Loolu sax xel
Loolu du tere police day def liggéeyam, ñoom ñëpp la ñuy convoqué.
Mame Ndiaye Savon, sa réseau bi day dagg, dégg ñu li nga wax, Mame Ndiaye.
Yàgg na. Léegi nag kon ñoom yàgg na, mbaxal mi ak affaire dee bi ba vraiment dafa bokkul sax yoon, franchement, parce que jour yi sax bokkul. Mais su fekkee ne moom Aziz ñoom ñaar dañuy déggante tout le temps te dégg ko, vraiment elle a parfaitement raison pour dem xool këram ndax Aziz mi ngi fa, ndax woo na ko jotu ko. Te li tax ñu woo ko jotu ko, ki ko envoyé xaalis musu ko envoyé xaalis, Aziz demu récupérer ji ko. Comme gisoo mu def benn effet, affaire bi deful benn revenu, kii jël na xaalis bi, ñu ne pour xool, ñu wookee, ñu ne ko ah ñun kat Aziz ba léegi mënuñu ko jot parce que xaalis bi ñu ko yónnee récupéré wu ko. Ñu ne ah kon xaalis ñu dem këram xool ko. Lii moo wala gars yi def am xelu dem këram pour xool Aziz ndax li tax répondre wul téléphone te xaalis bi ñu ko yónnee jëlu ko. Xam nga gars yi affaire yi dafa bëri ay fait, te ba fait yu bëri nit ñi comprendre ñu détails yi li ci biir à 100%. Am détails yoo xam ne nit ñi xamuñu ko parce que réseaux sociaux la, bu kii waxee gauche, kii wax droite, pour nit ñi comprendre day jafe, parce que nit ñi li ñuy dégg rek ci beneen côté bi mën nañ gëm loolu, kii ñëw waxaale ne ñu ne encore affaire nii de, parce que fait yi ñoo bëri. Mais de toute façon moom police moom enquête am xarañ nañ xarañ koo xamante ne nii képp ku ci laale ak lu ci waaye mën a def, far la force da ngay feeñ, ça c'est sûr et certain.
Yow de Miss, yow moom, yow Miss da ngaa waroon a toog, gars yi dañoo yàkkamti.
Balaa ngay wàcc ma laajte la.
Waaye Miss da ngaa waroon a toog ma jàkkaarloo ak yow tuuti.
Ñuy doon tàkk wala.
Caméra yan?
Xaaral tuuti, Miss mi, Miss mu ngi France nee na, xaaral tuuti rek.
Posé question da cee xam dara.
Waa kër gi dafa am ay caméra. Man Xam nga caméra yu Sénégal, problème bi mooy kër gi am nañ caméra, mën nañ ko wax, mais pour caméra yooyu nga xam ci dara, loolu police rek moo la ko mën a leeral, parce que nit ñi, parce que fekkee am na caméra, police war am na accès ci caméra yi pour mën a récupérer éléments yi.
Astu wax na ko sànq, Astu.
Mais problème bi mooy nit ñi nga xamante ne ñooy dëkkandoo te dégg nañ ay yuux, parce que xale bu jigéen bi mi ngi dégg na wuy sama ndey, wuy yaay yooyu lu mat deux fois, trois fois, te kenn jugul àtte. Te waa première yuuxu yi koñ bi génn nañ, dëkkandoo yi ba jóg, mais normalement dañoo war a fëgg buntu bi.
Léegi Miss, man dafa am, Miss dafa am man lu ma lay laaj.
Waaw.
Yow bokkoon nga ak ñii groupe de danse.
Waaw, di ànd di fecc dem fu ne.
Di ànd ak ñoom. Ba léegi yow milieu de danse bi nga nekkoon ak ñoom ak milieu art bi, mës nga ci gis lu violent wala ay menaces yoo xam ne jot ngeen ko, mës nga ko jot direct, gis ku la menacé wala par jalousie wala dara, mës na ci am? Mës?
Jalousie bi kenn mën la ko wax. Jalousie bi moom foo ko natt passé na ko. Da ngay am benn programme sax, sa benn mbokk ate jaar ci suuf yàq ko, soit mu lay xeex.
Ci mystiquement, soit mu lay xeex ci violence, lépp ci am affaire art moom.
Mais côté violence surtout, def groupe bëgg a xeex ak yow wala règlement de compte yooyu yoo xam ne mën na indi tey erreur ba reyante. Menaces yooyu mës na si am.
Amoon naa fi règlement de compte ak Mbathio, ñu fi war a jàppante bu métti jour ba nga xamante ne Waly moo doon tëgg si tellement que da ngay am ak nit problème, mu yónnee kenn pour mu xeex ak yow. Yooyu yëpp am na ci milieu art, fecc fecc bi pour yow.
Loolu day am ci milieu bi.
Avancé nga. Waaw, am na ci loolu, dama la koy confirmer. Waaw, parce que xam nga Abdou, daa artistes yi, nga baal ma, à 90% yi dañoo hypocrite, duñu wax dëgg. Bu ñu toogee ci écran bi, li ñuy wax ak bu ñu deewee la ñuy wax ak ñoom li ñuy dund du benn. Ñun ñëpp dañuy jalousie, bëggante amu ci. Ku la wax ne la bëggante na, waxul dëgg, day fen. Mais dañuy jalouse tellement que suñuy wax ci média dañuy bëgg ne ñoom dañoo bëggante, dañuy wone ñun ñëpp benn lañ, artistes ñun ñëpp nous sommes ensemble. Mais à l'intérieur dañu amoon groupe, man dama mujj génn groupe bi tellement détails yi bari na, xasante bi bari na, ku wéet jëw sa morom, ku ci wéet wax sa morom lu ñaaw, yàq ko lu mel ni musiba, kii mënul, kii dafa nangam, kii kay nangam, lii di nga dinañ wax yoo xamante ni rus naa taxatu du la ko nettali. Ku ci wéet yàq sa morom. Aar noonu la, aar dafa salte, am na violence. Am
Tey boo bëggee tey dina ci am nit ki bëgg a jël benn clip, ñu woo ko mu war ko fecc, mu am beneen groupe bu mu koy xëccool, moom mu jox ko ñooñu jëlal ko ci en wala.
Souvent dañ lay woo benn clip, nga leen fay ma temps, ñu ne kii dafa fuy, xamul boppam. Ke benn ate jaar ci suuf ne leen xoolal, bu ngeen ma fayee temps ma feccal leen ko. Lii may wax ni bu fi ay faatu waree nekkoon wala keneen seede ko, barke Alxuraan, mu leen la clip bi yow lañ ko joxoon, nga xëy xëy rek gis clip bi ci télé bi te yaa ngi CD bi pour war ko répéter, keneen jël ko ci yow, nga toll ci nii. Billahi wallahi taalaaxi, aar dafa salte li ñu lay wax.
Damay laaj parce que am na clip yoo xam ni dégg naa moom moo ko fecc, clip yu mujj yi, et puis am na clip yoo xam ne sax génnagul te moom moo ko fecc, te loolu yëpp ay piste la yoo xam ni jalousie mën na ci am, leneen mën na si am.
Déggoo li ma la wax, Aziz Dabala mën a feccam foo ko nag, maanaam dafa mën a fecc pare am dégg, maanaam yaram bi moo nangu ba pare mujj gi mu dem ci saalu Pa Moussa di fa fecc bale, parce que bu njëkk musical la doon fecc, parce que boobu ñu ngi nekkoon ñu ñëpp saalu Pa Moussa. En plus man ma dem ci Yéeli Cuun pour musique sabar ak musique foofu géej wax ci côté filao yi noo répété. Mais pour expliquer la ne la art dafa salte, ñoom li ñuy wax ci média bokkul ak lii nga xamante ni moom la ñuy dund à 100% ci biir art bi, ça n'a rien à voir. Ñoom ku xam ne da koy envoyé xaalis, mais heure bu ko envoyé xaalis effectivement su ko envoyé da koy jëli rapidement, mu xool ne gisul. Xam nga boo envoyé ay Western Union dañ lay xamal ne la kii jël xaalis bi récupéré Léegi comme retiré wu ko nag, mu dem mu inquiété wu, mu yónnee.
retiré na ko.
Looloo waral ñu xam ne Aziz dafa dee. Ah, surtout loolu dina fa gën a yàgg. Après nag comme yónnee na ko, mu woote ne moom dafa jaaxle te lii du habitude Aziz, musu ko def. Heure bu ko mosaan woowee da koy jot te kenn jëlul téléphone bi. Lii moo waral na gars yi ne xaaral ñu dem
Frère am moo ko wax.
Eh Abdou, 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 xoolal, laajal Miss Abdou. Ñun ñu fàtte nañ benn affaire de, fàtte ngeen ne Aziz dafa Dabala dafa defoon benn interview. Demal ci commentaire interview yooyu. Premier piste mu ngi noonu.
Nee na Miss, elle est en France depuis quand? Mais Miss, ñun dañuy déggante tout le temps, ñun mën nañoo nekk sax abada, ñun chaque jour.
Loolu c'est pas important, waaye nit ki bu ngeen xamante da ngeen di déggante régulièrement.
Waaw, loolu laa ko wax.
Léegi yow Miss Xamoon nga.
Amul ñun du xew Sénégal.
Moo la dugal, ah, c'est normal ñuy déggante sax.
Waaw, kii commentaire ci suuf, ma ne ko ñun ay artistes lañ, ñun lépp lu nekk su bi xamante nañ ko, lu yendu balaa muy am une heure de temps sax affaire yi, voilà, mooy loolu.
Abdou, bàyyiwuñu xel ci interview ba Aziz Dabala defoon de.
Xaaral, parce que dafa am ñeneen ñu war a wax, moo tax comme Miss, comme ci moom dafa jege woon Aziz wala bu jege ko ba tey sax.
Comme Abdou lu mu doon wax rek, c'est pas la
Ñoo doon ànd.
Léegi Miss, yow Miss bi nga.
Parce que
Vas-y Mame Ndiaye, vas-y Mame Ndiaye, vas-y, vas-y, continue.
Yaa ngi doon wax léegi ne que bu ñu signalé compte kii bi Aziz bi, parce que en cas police mun nañoo soxla ay piste ci commentaire yeeg yooyu, comme kii lu muy wax nee na dem leen ci vidéo bi mu defee interview si xale.
Waaw kay, interview
Voilà, mun naa dem si commentaire yi di xool ba xam ndax amul ay menaces yooyu ay foofu noonu. Kon c'est pas la peine que ñu dem di signaler ay
Wa si nga soxna si
Mun naa wax wala?
compte.
Soxna si Maam Ndiaye, ma wax la benn affaire tey.
Léa.
Gis nga enquête bi fi ñu koy trouver doo doon ci commentaire. Gis nga police seen xarañte, gis nga nit ñi fi ñuy xalaate yëpp, police du ko laal.
Kii nii, barke Seydina Mohamed, am na si ku ñuy interview si morto si kiiwam bi, deewam bi nii.
Yow.
Barke Yàlla, lu ma sentir yi maag Yàlla rek xam, barke Seydina Mohamed.
Waaw, loolu laa lay wax, gis nga gis nga buñ koy jàpp gis nga buñ koy jàpp
Interview yi di ma ne affaire bi fu muy feeñee loxo dina jib, yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul.
Loolu laa la bëggoon a wax nag.
Billaay walaay Taalaahi.
Loolu laa la bëggoon a wax nag, far nga jiitu ma. Gis nga buñ koy jàpp fañ koy fañ fa ko nit ñi yaakaare du fa nekk lu leer la lay wax.
Am na loo xamante ne bi ma déggee Ki wax li ma sentir si sama xol, billaay wallaay, maag Yàlla rek a xam, damaa tiit ba teg sama téléphone bi, billaay.
Miss yow.
Ama ne metti na ma.
Miss, yow bi nga nekkee
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.